Moo takk morceau bu xonq bi ci baat bi, waaye Goris mi ngi noonu, moo takk dakk ak ndam li, yor ngemb lu ñuul li, am kiwisaar bu ñuul bi, am lu weex li. Diggante Goris at Laye Ndiombor, premier combat de la soirée. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Journée Mbaye Yékini mu boole ay ndaanaan, boole espoir. Grand combat bi nekk diggante Ndongo Lo ak Cheikh Tidiane Niang, waaye spécial bi, arbitre sifflé na diggante Goris at Laye Ndiombor, diggante Goris at Laye Ndiombor, Goris at Laye Ndiombor. Ñaari xale yaa noonu si géew gi. Goris at Laye Ndiombor, Goris at Laye Ndiombor. Laye Ndiombor moo ngem lu xonq li, Goris moo ngem lu ñuul li. Maanaam ci gàttal, Laye Ndiombor moo ñëwaan ginnaaw, Goris moo ñëwaan. Goris door na, Laye Ndiombor remise ko. Goris pakete na ko, Laye Ndiombor bañ. Goris dëpp na ko naax, daw na jàpp si ngemb la. Goris bëtt na, kat na ko. Goris daan na Laye Ndiombor, Goris daan na Laye Ndiombor, Goris daan na Laye Ndiombor jël bu rëy. Oh, Goris daan na Laye Ndiombor jël bu rëy. Vite fait et bien fait, sport la. Goris.
Lan la bonus lan la?
Goris la, Goris.
Ah.
Goris.
Loolu mooy lan ini?
Oh, Maas jaaxal na ma, Maas.
Kër Massar a ngi nii. Sanga ngi nii. Champion bi sama doom. Waaye yow ma ne kii.
Waaw, siyaar naa la.
Tur bi?
Boy Saloum.
Boy Saloum.
Oui.
Maa ko Saloum.
Maa ngi Saloum, waaw. Waaw.
Yakan la?
Barke Serigne Touba.
Yakan la?
Maak Boy Niakhar, xaw ma san tudd.
Loolu waxul lan la.
Lijjanti ma turam sax. Barke Serigne Touba.
Combat bi loo si xaar? Dañ si xeex wala bëre?
Ci kàttanu Yàlla danaa ko duma, danaa ko daan.
Bi mooy sa ñaar combat?
Barke Serigne Touba, bii mooy sama deuxième combat arène, waaw.
Combat seen nañu mu gaaw.
Ci masuma bëri combat bu yéex. Barke Alxuraan.
Ba si kanam dina leer.
Incha Allah rabbi. Da seetaan léegi tamit baax nga xool.
Mbër ngi noonu, mbër. Boy, nuyu naa la.
Ah, siyaar naa la.
Boy, naka waat?
Waaw, sant rek. Lépp jàmm.
Tey.
Dégg naa la.
Tey nan nga ñëwee?
Waaw, ànd ak samay mbokk ñëw comme ni ma daan ñëwee. Waaw, comme ni ma daan ñëwee. Ñëw bu am doole. Loolu laa ñëwee.
Ñoo gis tey Musique dar la. Ah, Pape Thiam dar la.
Waaw, loolu mbégte la. Ndax samay grand lañ. Def lu ne ci làmb. Buñ dalee si, buñ nekkee sama ginnaaw damay am fit.
Yakan la?
Mame Balla numéro, Mame Balla Junior.
Est-ce que xam nga ko 100%?
Non, xaw ma ko nii ah. Waaw, mais ñun loolu du suñ problème ah. Waaw, ñun dañuy bëre ñu ñu xamul.
Si kanam dina leer.
Waaw, incha Allah amul ngaañ. Waaw.
Ah, sant naa la.
Naka tey?
Oui, tey ngi nii rek.
Xam nga lan la ñëwee tey?
Li ma ñëwee, ndam rek.
Est-ce que xam nga sa adversaire?
Non, jëm ma ko xam tax.
Combat bi seen ci xeex wala bëre?
Non, yaray teggin rek. Dinaa ko jox cër. Incha Allah.
Dina leer.
Non, incha Allah.
Waaw, ñu ngi ci deuxième combat bi. Franc ak Lo ñoo nekk ci digg géew bi.
Combat bi ci digg bi. Mais ñaari xale yi, ku leen gis xam ne ay ndaanaan lañ. Sama doom jaa ngi noonu, kooku la ñuy wax Fat Faye, mu feggoog ka nga xamante ni ndeysaan mooy Maam Jaara. Tey ji sama jeune reporter yi, non, ku leen topp ñàkk leen déglu wóorul.
Noonu la demee ah, deuxième combat de la soirée. Franc bu Parcelles moo ngemboo ngembu Lagos bu marron bi wan ñu ginnaaw. Lo bu Yoff. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Fatou, diggante Franc la ak Garmi, doomu Parcelles bi ak doomu Jaxaay bi. Franc moo njool, moo ngemboo kiwisaar bu rouge bi, waaye Garmi mooy ndaamali, moo takk téere ci tànk bi am yu vert ak rouge yi, rango morso bu xonq bi. Kooku mooy Garmi. Ki takk bopp bi kookoy Franc. Nekk ñaari, arbitre sifflé na. Franc ak Garmi, Fatou, doxalal ñu dem.
Franc ak Garmi, arbitre sifflé na deuxième combat. Deuxième combat de la soirée. Ñoom ñaar ñu ngi ne tekk di xoolante. Dox na dem na. Ku nekk yaa ngi tàllal baaraam, yaa ngi tàllal loxo. Franc ak Garmi ñu ngi lewatoo, ñu ngi lewatoo ñaari xale yi. Franc moo ngemboo ngemb lu marron li, takk morso bu weex bi ci bopp ba, moo gën a njool. Garmi moo ngemboo ngemb lu rouge li, rango ay morso yu xonq, mooy seere na pataake bi noonu, mooy seere na pataake bi Garmi. Ñu ngi ne tekk, ñu ngi lewatoo ñoom ñaar. Garmi moo takk morso bu xonq bi ci tànk bi, ñu ngi lewatoo. Ku nekk a ngi xool sa morom, ñu ngi lewatoo. Ñu ngi ne tekk di xoolante. Daa mel ni nag kenn ku nekk da ngay jàng sa morom.
Franc ak Garmi, deuxième combat de la soirée. Ba tey ku dalagul, jàppante amagul. Le 3 juillet 2021, deuxième combat de la soirée. Gaa yi bëggee SBT Média, ñu ngi leen di bëggee, di bëggee waa diaspora bi. Ba tey ñu ngi lewatoo, jàppante amagul, ku demagul. Ñu ngi ne tekk di xoolante. Franc moo ñu woon ginnaaw, Garmi moo ñu woon kanam. Ba tey ñu ngi lewaatoo, dagg nañ lewatoo bi, dagg nañ lewatoo bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, naa leen bëre leen, bu doon lambu jigéen sax jeex na. Ah, Garmi dugal na are waaye dugul. Franc bi ngi dox di koy wutali. Garmi, Franc. Garmi moo ñu woon kanam, Franc moo ñu woon ginnaaw. Ba tey dara xewagul, ñaari xale yi lii lan la? Ñu ngi ne tekk rek. Garmi moom mu ngi ne tekk rek di koy xool. Franc ngi direeku di jëm ci kawam. Ñu ngi lewatoo. Franc, Garmi dugal na ku. Méb na rek waaye demul. Garmi méb na waaye demul. Franc ngi direeku, Franc ngi direeku, dugal na ku. Lewatoo bi yàgg na, lewatoo bi yàgg na diggante Franc ak Garmi. Dagg nañ lewaatoo bi. Waaye bëre leen, bëre leen, bu doon lamb jigéen sax jeex na. Garmi tibb na suuf. Franc wàcc na ba tolloog moom, dugal ku, méb na waaye demul. Garmi delloo na ko. Garmi doon na waaye coup bi ndax dugg na? Idi, coup bi ndax baax na?
Ah, Franc tey def na lu ñu ko xamee, taxaw Leewtoo, ndax Franc bi mu fi mujj baat ak tontu la. Waaye day bëree xale boo xam ne jaxaay la jóge, yaakaaru jaxaay la. Waaye Franc tey day faa mu déglu, jàppante ne ñoom ñaar Fatou, ndax soo xoolee Franc moo gën a sut ay cër. Franc moo gën a sut, dëbb na naax daw jàpp, waaye Garmi tamit jàpp na ci përëgu ngemb la. Franc loxo bi mu génnee baaxut, Garmi remplacé na ko. Fatou, doxalal ñu dem.
Waaw, ñaari xale yi jàppante nañ. Garmi daa mel ni am na ñaari ngemb, ñaari loxo ci ngemb. Garmi am na ñaari loxo ci ngemb. Franc daa mel ni jàppul, benn loxo bee jàpp. Mu nga jàpp ca sengoor ba, génnee na loxoom, ndax day kor dóor wala lu muy def. Laa xale yi, Garmi am na ñaari loxo ci ngemb. Ñu ngi jàppante. Franc génne waat na loxo bi, mu ngi wër pour jàpp.
Franc ak Garmi mu nekk combat bi bëri woon na coow si ñoom ñaar. Kon liñ doon xaar si yéen def leen ko, muy bëree xeex, waaye bu leen jàppante taxaw di xool. Waaye Franc bëgguma bu sew boobu, bu sew boobu lu yàqu moo ko yàq Fatou. Bu sew boobu boo koy poussé machine bi, lu yàqu moo ko yàq Fatou. Plaqué na ko mu bañ. Garmi plaqué na ko mu bañ, ndax Franc daa dóor mu daw ko plaqué mu bañ. Waaye Franc assise yi liggéey na assise yi. Ñaari xale yaa ngi noonu jàppante. Garmi
Ñaari xale yu entraîné, seen combat war na yàggee.
At lañ wax, lañ tëkkuwante lépp pour ñun combat bi vite fait bien fait lay doon. Waaye xale yi léegi la ñuy wax at la ñuy def Fatou bokkut, la ñuy wax ak la ñuy def bokkul Fatou.
Ndeysaan, dugal na ku. Garmi dugal na ku.
Ah, Garmi ni mu taxawee pour plaquer la bëgg, waaye kii di Franc dafa sëkk si gemb gi taxaw di ko déglu.
Franc ni mu jàpp lu fi mën a xew Idi, ni mu jàppee.
Franc bu bàyyi woon loxo bële mun na kot fii la door tànk daw jargandoog moom, waaye fekk mi ngi jàpp ni taxaw pour jël am du yomb Fatou. La Franc waroon def Garmi def na ko. Franc loolu la waroon def nag, bàyyi benn loxo bi door tànk. Franc ko ëñ na ko, ëñ na ko, da koy zongale wala caxabal la. Franc fi mu jàpp baax na, jàpp na si derrière ngemb la. Dañoo xamul ndax day siggee ak moom daw kott ko wala day siggee ak moom daw caxabal, bàyyiwaat na ko.
Waaye Thiandoum 2 mooy tuus noonu. Thiandoum 2 mooy tuus noonu. Ànd ak Mbaye Diaw, doomu Pa Souleymane Diaw. Ànd ak Ndiaga Doole Boy Socé. Xale yaa ngi noonu. Waaye Franc lu mu bëgg? Franc kott na ko. Franc, mais Garmi, Franc da ngaa bëgg a kott.
Da koy téléphoné
Franc song na ko bañ. C'est que Franc daa jot ay cër. Su ko gottee am na nu muy demee, bu gersoo rek pour mu rëpp épaule day yomb. Fatou si gën a jon bëgguma boobu, bëgguma boobu.
Ndax doo ci loos. Garmi jël na benn avertissement. Arbitre soufflé waat na ci diggante ñaari xale yi. Arbitre soufflé waat na ci diggante ñaari xale yi. Diggante Franc ak Garmi. Ah, Garmi cokkaas na waaye dalul. Ba tey ñu ngi lewatoo. Damante baaraam. Garmi ak Franc.
Garmi am na benn avertissement.
Bëre leen. Ah, Garmi. Mbaa door mu kaaw du am.
Garmi li nga
Mbaa door kuya.
Kuya mbaa jëm gerte la. Franc ngi door waaye Garmi daa mamm te warul mamm.
Waaye jàppante waat nañ.
Jàppante waat nañ. Fii lan moo fi xew? Kott na ko, kott na ko, kott na ko, kott na ko. Oh, Franc daan na ko. Wala lu xew?
Franc daan na Garmi.
Wala lu xew? Wala lu xew? Wala lu xew? Franc daan na wala lu xew? Franc daan na ko.
Franc daan na Garmi.
Franc daan na Garmi.
Franc daan na Garmi.
Franc daan na Garmi. Xoolal xale, xoolal.
Xoolal xale bi li mu indi ci mbooloo. Xoolal xale bi li mu indi ci mbooloo. Laay laa.
Marqué na.
Personne, personne.
Ndeysaan, Kara Dollé ngi noonu.
Soose yaay soose yaay soose, soose ci ndey, soose ci baay, yaay soose. Mbay Jaw waalo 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 baay ci waalo. Kii mooy doomu Souleymane Diaw. Kii bu bëree war naa bëre, su bëree war naa bëre. Kii doon na bëri ñaari yoon. Bu ci doon waalo dong day doy. Waxuma laa nag Souleymane Diaw sa papa seetaan naa ko fii. Ma toog fee boobu temps tëggkat yi fee la ñu ne ba tey boo bëree di nga daan, boo góorgóorloo di nga dem. Yal na la Yàlla dolli jàmm. Boy Notaire. Ndiaga Doole taalibe Alwali Maane Njaay. Ay ca Ndongo Lo, ay ca Ndongo Lo la ñuy tuusal.
Boy Khombole ngi noonu. Ndongo Lo ngi tuus, xoolal Ndongo Lo lu mu def. Oh, Ndongo Lo ngi tuus. Ndongo Lo ngi tuus. Ndongo Lo ngi tuus. Ndongo Lo ngi tuus. Oh, Ndongo Lo lu mu def nii? Ndongo Lo lu mu def nii? Waaye Boy Khombole am na lu mu wis. Boy Khombole am na lu mu ëf. Doomu Saalum. Saan doomu Saalum at Boy Khombole. Ñaari xale yaa ngi noonu. Xoolal ma Ndongo Lo lu mu def. Xoolal ma Ndongo Lo, xale yaa ngi dem. Kooku Franc mbër la. Ànd ak xale yi dem. Saan Ndongo Lo ngi noonu. Oh, xoolal Ndongo Lo la muy def. Oh, waa Ndongo li lan la? Ndongo ngi noonu. Waa Ndongo waay, xoolal Ndongo li. Xoolal Ndongo li. Oh, lii lan la? Waay, lii rafet na waay. Arbitre sifflé na. Ndongo jaayu na. Ndongo jaayu na. Ndongo jaayu na. Ndongo jaayu na. Oh, Ndongo jaayu na. Ndongo jaayu na. Oh, xale yaa ngi noonu. Xale yi sakku xam-xam yaa ngi noonu. Ay Mori Cargo. Sa jigo. Saan jël combat bi si biir géew gi. Boy Khombole. Boy Khombole at doomu Saalum. Boy Khombole at doomu Saalum. Ngi lewtoo ñoom ñaar. Boy Khombole at doomu Saalum. Saan doomu Saalum moo ñu wan ginnaaw. Waaye Boy Khombole lañ jàkkaar lool. Saan Boy doomu Saalum at Boy Khombole. Troisième combat de la soirée. Yaa ngi noonu. Nekk si géew gi di lewtoo. Combat espoir lañ bëre leen. Doomu Saalum door na. Doomu Saalum daa mën a xeex. Waaye toujours Boy Khombole mi ngi ko teg déglu. Doomu Saalum at Boy Khombole. Doomu Saalum at Boy Khombole. Doomu Saalum at Boy Khombole jël na ko. Dañuy mbapat ñoom ñaar. Ëñ na ko bañ. Boy Khombole jàppul. Da koy kott wala? Da koy kott wala? Da koy kott wala? Da koy kott wala? Xale yaa ngi noonu. Boy Khombole ak doomu Saalum. Kii Boy Khombole la. Kii nekk doomu Saalum. Ñu xool fu wànnent di mujjee ak bëtam. Boy Khombole ak doomu Saalum. Boy Khombole ak doomu Saalum. Xale yaa ngi noonu si géew gi. Xale yaa ngi noonu si géew gi. Boy Khombole ak doomu Saalum. Xale yaa ngi noonu. Oh, ñoom ñaari xale lañ. Mook tuus mi lañ boole. Combat be tuus lañ boole. Boy Khombole. Waa Ndongo ngi noonu ci tuus. Soxabal na ko, xatar bi na ko, Boy Khombole daan na ko. Boy Khombole daan na ko. Oh, xale la. Xale la. Xale la, yaakaar la. Xale la, Ndongo Lo daan na. Boy Khombole daan na ko jël bu rëy.
Waaw waaw. Waaw, bilaay mbër a ngi nii.
Waaw waaw. Lay doomu Grand Médine jaa ngi nii, Ndongo Lo. Aha. Ay ca Caatu Jolof ak Lo Karim ci biir géew bi. Caatu Jolof ak Lo Karim ci biir géew bi. Waaw waaw. Waaw, bilaay yaay jëkk ci kanam. Bilaay confiance. Ay ca Mori Kango. Waaw waaw, kookoy Mori. Waa Ndongo ngi noonu. Tey.
Bijege ale kom na derime na koli ale korame.
Bijege ale kom na derime na koli ale korame.
Oh, Ndongo Lo. Ay waay jële Ndongo neex na de. Ana Cheikh Tidiane Niang. Ana Cheikh Tidiane. Tey mu neex de. Lay. Tar Ndiaye. Matar mu Serigne Babacar Sy. Ndeysaan. Aha. Boy Sana. Ay ca Ndongo. Ay ca Mori. Waaw, Mbasaan.